Waa Louga waroo leen a seetaan. Artiste Louga yi da nga leen a war a promouvoir. Du rek Show of the Year jot ñu dem yéeg benn concert, après toogaat, wala ñu gis ne décembre bi ñëw na, Njàmbur hip hop jot na, ñu jouer toogaat. Non, non, da nga si war a jouer, promouvoir leen, ànd ak ñoom si ay album. Toilette 10 millions waa am na. Asalaamaaleykum internet Seen Xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne bu leen fàtte di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Tey nag suñu wax ñaar yi nga xam ne moo si gën a nekk faar. Benn bi dafay nekk si ki nga xam ne mooy Nit Doff, ñu wax suñu xalaat si moom par rapport ak rap Louga, fan la ko yóbbu ak rap Sénégal, fu mu ko jëlee ak fu mu ko yóbbu. Beneen bi dañuy dem si ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias ak toilette 10 millions yi nga xam ne nee na moom la def si mbedd Ndakaaru yi. Loolu lu si am dëgg la wala du dëgg? Kon topp leen ñu.
Egsi leen gaaw, mbir am na. Dama bëgg a wax ak askan wi.
Comme niñ leen ko waxee, dégg nañ ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias si toilettes yi nga xam ne nee na defar na ko biir Dakar, mu nekk 200 toilettes yoo xam ne 2 milliards la ñu coûté. Waaye balaay boobu dañuy dem si ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck, si ñàkk fayda gi nga xam ne si la nekk léegi. Ndax Cheikh Yérim lii la ñuy wax nag que ni nattu du wees. Kon yal nañu Yàlla may mujj gu rafet, ndax mujj gu rafet moo jara ñaan. Ndax Cheikh Yérim Seck li nga xam ne moo ko dal, nekk journaliste boo xam ne ñëpp ko ràññe woon, mu nekk Jeune Afrique, ku nekk dégg Cheikh Yérim si jamono yooyu, ay jamono yi 2000, jeune bu nekk da nga doon référé wu si moom, doon ñaan Yàlla mel ne Cheikh Yérim. Waaye booba ndekete Yàlla def na kumpa si nit ki, kenn xamu ko, ndaxte booba Cheikh Yérim ay mbiram, ay looxooram feeñagutoon si Sénégal. Waaye luy àdduna di gën di dem, muy gën a ancré wu si politique, di def ay chantage, ñuy gis ne sale boulot yi nga xam ne Cheikh Yérim def na ko mu ngi gën di feeñ. Li ko gën a weer nag mooy événement président Ousmane Sonko, muy bi nga xamee ne Cheikh Yérim dugg na si xeex bi naan day jàppale président Macky Sall pour mu comploter ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Moom nag mu doonoon si mercenaires yi nga xam ne doon nañ ko utiliser. Waaye comme niñ koy waxee, Sonko ku ko songu sànku, mel na ne loolu moo ko dal. Ndax Cheikh Yérim li ñuy wax jóge si avion daanu si sareetu mbaam moo ko dal. Ndaxte bu fekkee ne Cheikh Yérim dafa nekkoon journaliste boo xam ne ñëpp moom lañ doon déglu, mu amoon benn popularité boo xam ne kenn mënu koo natt fu mu toll. Tey Cheikh Yérim dem ba nga xam ne Sénégal ak Afrique kenn bëggatu koo déglu. Cheikh Yérim léegi bàyyi na journalam, bàyyi na Dakar Actu bi nga xam ne moom la moomoon, bàyyi na li nga xam ne mooy série yi mu doon def, ndaxte Wéeri Wéeri Cheikh Yérim moo ko defaroon. Léegi Cheikh Yérim dal si ki nga xam ne Sénégal wala àdduna bi du référence, muy Adamo, muy dugg si ay live Adamo ba si wax ay wax yu ñàkk fayda.
Kon dañuy dem déglu ji Cheikh Yérim si live bi nga xam ne doxoon na si digganteem ak Adamo, mu si wax wax ju ñàkk fayda jooju ba tax Sénégal yépp xeebee ko si.
Allo, maa ngi siyaare.
Yaa ma abandonné au départ bi njëkkee wax Yérim dafa bëgg lëf.
Waaw, lëf moom dama ne da ngaa bëgg lëf, mais nag père Ngola Diva mii nga war a génn ci ay mbiram. Kilifa nga, génnal ci kii ngir Yàlla.
Mais kii kay ba ma génnee ci moom yàgg na.
Waa léegi kii mënu laa bàyyi mu topp laay fii di la waxal ay Nabou Dash, di la sosal, di la fenal. Bàyyil kii, amul njariñ.
Vraiment moom moment bi muy wax nii ne maa ngi benn, man maa ngi Paris nii, maa ngi Paris.
Waaw, xoolal loolu, day yàq sa der.
Nii li muy wax yëpp ay fen la.
Waaw, mais mi ngi topp di live rek, nit ñi di ko seetaan, muy yàq sa der, di wax ci yow, mi ngi wax rek.
Waaw, waxal, waxal, mais bu waxal yow mën nga ko régler Adama, yow boo waxee rek affaire bi réglé.
Ah, mais nag mais ngoon ma kii feree na ko jot na de. Yow maanaam kii xaw ma lu la dugal ci kii moom, mais def nga erreur.
Non, erreur bu mag la.
Kii bul dugg ci ay mbiram. Nabou daa sànq laa doon wax ak moom, am na lu ko metti ndax nee na kóllëre ngeen séq.
Ah bien sûr, mais ko rek lañ sax. La preuve, moom même bi mu amee problème ak man, Nabou Dash woo na ma pour di ma.
Moom la wax léegi, nee na man maa tax mu jëndal ko bee mu dellu Paris.
Waay waay, xam nga.
Kii topp laay fi guddi ak bëccëg.
Vraiment.
Baax na, dinaa régler problème bi boo tëddee nelawal.
Mais Adama, bul wax ni wax nañ de. Parce que xam nga rek.
Déedéet. Non, boo tëddee nelawal.
Waaw, waruma tonton teg ay jigéen.
Boo tëddee nelawal, non, boo tëddee nelawal, boo tëddee nelawal.
Waaw.
Jeex na, ñu déggoo. Yow ma nekk plein live nga woo ma naan bul wax ne wax na pour man yaa ngi seetaan live bi tamit. Ah, def nga erreur de Yérim.
Ndax ñuy déglu jox nañ leen cër, waaye liñ mën a wax rek si Cheikh Yérim Seck, yedd yërëma ko gën. Bu yeboo nit ñi yërëm ko, xam ne lii bu fekkee ne gënut a tuub delluwaat gannaaw day gën a torox. Ndax si ñi nga xam ne ñoom lay lënkalool ñu koy jigéen ñooñu nga xam ne ay jigéen ñuy taxawaalu lañ, ndax ñi ngi koy dégg ñooñu ñëpp mën nañ jàpp ne Yàlla nattu leen, du nit ñoo xam ne am nañ ay réputation bu baax.
Suñ demee ba ñuy wax takk na takk suuf ki nga xam ne mooy Nabou Dash. Nabou Dash nga xam ne nu ko neex la mel, su ko neexee weex, su ko neexee ñuul. Waaye nag lu si mënte am, xëy na viom la, waaye nag na dimbale ay mbokkam, dimbale yaay ji nga xam ne naqar Cheikh Yérim bokk na si li ko jox feebar. Naqar boobu nga xam ne nag amaana li nit ñi wax ne moo ko teg yaayam ba mu faatu, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Loolu nag na ko moytu moom tamit, def ko njabootam, ndax kilifa la, te kilifa dafay def yëfu kilifa. Am na amaana sax internet yi duñ nangu ak man ne Cheikh Yérim kilifa la, waaye nañ jàpp ne kilifa la ndax am na njaboot. Kon moom na yërëm njabootam, xam li muy def, xam li muy wax. Te li gën si moom nag mooy su munee nëbb boppam si li nga xam ne mooy média yi ak réseaux sociaux yi, yaakaar naa ne dana doon ngëneel si moom. Bu ñu jógee foofu, dañuy dem si ki nga xam ne mooy Bougane Gueye. Bougane jënd na glace, ndax Bougane gis nañ ne si manifestation bi nga xam ne Barthélémy Dias mu ngi ko doon def si Dakar, ne dafay def point de presse fële sa maire bu Dakar. Bougane, journaliste yi dékk nañ ko ay micro, waaye Bougane nangu ta wax, ndax bi mu koy laaj mu ngi wax ne naan lan laay wax. Kon ñu dem déglu ji Bougane te ñëw.
Lu ngeen bëgg ma wax?
Mais réew mi ni mu doxee bëgg
Non, lan ngeen bëgg ñu wax? C'est que il faut sénégalais yi xam dafa am moment liggéey ak moment wax. Man du ma politicien, politique bi jeex na, mooy dem liggéey na. Il faut ma am lu ma dundalee sama njaboot nag, ci loolu laa nekk. Léegi gars yi jox nañu gars yi assemblée bi, ñu ngi dawal seen budget. Ñu ngeen bàyyi ñu dawal seen budget ba fii ci kanam, ñu xool ndax li ñu war a def def nañu ko wala defuñu ko. Bu boobaa ñu delluwaat delloo buum ca mboy boy. Mais nous avons des députés qui sont à l'Assemblée nationale, donc ñooñu aussi il faut ñu bàyyi leen ñoom tamit ñu def seen liggéey. Nous avons de bons députés.
Tu penses?
On a de bons députés Sàmm Sa Kàddu.
Les trois.
Bien sûr, quand je parle je parle de non députés Sàmm Sa Kàddu.
Assemblée
Am naa yaakaar ne danañ def liggéey bi ñu yaakaar, te gëm naa ne am nañu potentiel bi pour def liggéey boobu.
Ministre de la justice.
Non, c'est mooy li ma wax léegi fi mu nekk nii. Li ma jàpp man mooy dafa am waxtu liggéey. Nañ jàpp ne fi mu toll nii, jàpp naa ne du waxu mbel, du jamonoy mbel-mbel. Jox nañ leen majorité à l'Assemblée nationale, jox nañ leen majorité à l'Assemblée nationale, nañ leen bàyyi ñu def liggéey bi ñuy xaar ci ñoom.
Gannaaw bi ñu dégloo Bougane ba pare, gis nañ li nga xam ne Bougane def na ko, muy jëf joo xam ne jëf ju ñu war a encourager la. Ndax Bougane, bu fekkee ne yow da nga ne da ngay opposé wu, nii nga war a mel: bàyyi ba wax jot nga wax, ñii nga jox leen benn temps de grâce. Buñ di fekkee ne def nañ erreur, nga soog a mën a jóg wax. Bu fekkee ne dañu def vote de budget, d'accord aussi, nga génn wax ñu ay chiffres yoo xam ne dinañ ko mën a dégg, mun ñoo wax avancement Sénégal ci justice bi fan la war a teg tànkam, ñun ñu mun la comprendre. Ci pétrole bi nga xam ne tamit hausse bi dafay am, nga wax naka la war a doxee ak li nga xam ne mooy industrialisation. Ndëgëm seex, ndax ki nga xam ne mooy Serigne Gueye Diop bëgg na industrialiser Sénégal. Li muy teg, bu fekkee ne du luy gën ci Sénégal, nga toog tojal ñu ko. Waaye toog fii di wax wax ju ñor nga wax, wax ju ñorul nga wax, bañ tuddee la fii bëgg Sonko Bambey, loolu nga waroon a bañ. Tey nag ni nga xam ne noonu ngay doxalee, vraiment dañ la si encouragé bu baax baax, di la wax ne bravo, ñu tàccu la, may la tuuti loxo. Buñ jógee si ki nga xam ne mooy Bougane, dañuy dem nag si ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, gis nañ ne moom li nga xam ne moo ko dal moo ko teg boppam. Nañ ko waxee woon si vidéo yu xam ne moo ko jiitu, noonu lañ koy waxee waat tey, ndax Barth moo wax ba dugal boppam. Moo tax révocation bi nga xam ne def nañ ko si Assemblée nationale, waxoon nañ si ne moo ko waxoon. Li nga xam ne tamit moo ko dal si mairie Dakar bi tamit, moo ko teg boppam, ndax moo fi nekk di xeex xeex boo xam ne xam na ne du si am ndam. Ki nga xam ne mooy Bayna Gueye gis li nga xam ne am na ruq bu mën a jàpp Barthélémy Dias, moom mu utiliser ko, ndax buñ fàttali ko, Barthélémy Dias moo ne woon Bayna moo engagé wu si politique, kon na assumé. Kon bu fekkee ne dafa bëggoon a tëj lu Bayna ba jàppalu ko ay mois, ñu téye Bayna si kaso bi, tey bu Bayna génnee gis benn ruq boo xam ne mën na fa kale Barthélémy Dias, day ànd xeex ak moom. Loolu nag ñuy wax ne politique la, comme sama waa ji Idi Diallo muy wax ne Pastef dañu utiliser lii politiquer ko. Dañ koy nangu, mun nañ nangu ne gars yi mën nañ ko politiquer, ndaxte tamit sa noon moom foo ko jekkoo da ngay def ren di jéggi. Kon lii nga xam ne tey moo dal Barthélémy Dias, kenn du wax ne politique wuñ ko, waaye ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci kaw, muy président Ousmane Sonko, muy président Bassirou Diomaye Faye, ñoom mën nañ ne boobu ba léegi yëyuñu ci yàbbi, waxuñu ci, dañ ko bàyyi ak justice. Te jàpp nañ ne nag justice moo tracé li nga xam ne tey moo dal Barthélémy Dias, ndax ay article la ñuy wax, te article yooyu nag loo xam ne dañ ko fi def la, te président Bassirou Diomaye Faye defu ko, président Ousmane Sonko defu ko. Kon bu fekkee ne moom loi daf ko daaneel, yoon daaneel ko, kon dañuy nangu li nga xam ne moom la yoon teg si ñim ñeneen ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon, mu teg ko si kii nga xam ne mooy Barthélémy Dias. Waaye nag Barthélémy Dias, li nga xam ne tamit teg nañ ko ko, moom doon na def li nga xam ne mooy ay chantier. Chantier yooyu nag defoon na si ay investissement, ndaxte nee na da doon def ay toilettes. Toilettes yi nag nee nañ 200 toilettes la.
200 toilettes yooyu ñu waroon ko diviser si 19 communes yi nga xam ne ñoo nekk biir Dakar. Kon bu si nekk, commune bu si nekk war naa am li nga xam ne mooy 10 toilettes. Waaye communes yi nga xam ne ñoo nekk Dakar yëpp, fi nga xam ne suñu drone yi wër nañ ko, ñoom nee nañ gisuñu fa sax trois toilettes par commune. Te toilettes yooyu 2 milliards la coûté budget bu Dakar, commune, budget mairie bu Dakar 2 milliards leen coûté. Kon li Barthélémy Dias bëgg a wax mooy que ne benn toilette bu nekk ñu ngi ko defaree 10 millions. Yooyu nag lañ bëgg a wax ne nit ñi nañ si def attention, ndax Barth li tax muy tëb di xaacu manipulation lay def. Ndaxte am ñun bi ñu laajtee li nga xam ne chaise anglaise moom lay jar ak matériel yi nga xam ne moo si war a mën a dem yëpp, weesuwul 250 000. Su baree ba bari 300 000 la war a mën a weesu. Kon benn douche rek wala ñaari douche munuñu koo defaree si 1 million 500. Kooku moom du lu ñuy nangu, surtout douche yoo xam ne ay conteneur la yoo xam ne comme kaaf li moom nga defal waa Dakar. Yaakaar naa ne loolu yabaate la ak gàcce mënu koo weesu. Kon ñi lay xeexal ñëpp nañ delluwaat gannaaw, xool ndax li tax ngay xeex lan la, lan moo tax ñu révoqué la. Est-ce que tey bu fekkee ne audit dugal nañ ko si mairie Dakar, Barth doo am gàcce? Moo tax lii ñu lay wax nag, xeex bi moom boo mënoon a bàyyi jaarale fa nga xam ne sa audit yeeg délégation spéciale yi ñu war a teg yooyu yëpp dana mën a nëbbu. Man loolu laa lay conseiller, ndaxte ñii même combat bi bu fekkee ne da nga def recours ba gagné si, dinañ la audité. Bu ñu la audité dana la jàpp, ndax lu bari mu ngi commencé feeñ si gestion bi nga xam ne moom nga yoree mairie bu Dakar. Kon nag maire yi nañ jub. Man li may wax, délégation spéciale même Dakar bu ñu fa jógee nañ ñëw fii nga xam ne mooy Louga si Moustapha Diop, ñu indil ko délégation spéciale. Waaye li ñu mën a wax si Barthélémy Dias moom mooy que ne lii bés buñ si taxawee ba audité ko, gàcce dana si am. Ndax Barthélémy Dias, yaakaar naa ne ku ñuy xeexal sax nga doon wax da ngay def point de presse si mairie Dakar ba dem mujjee terminé si ab Auchan di jënd ay chocolat, yaakaar naa ne mooy li ngay xeex safu la. Bu la safee tamit du lool. Kon ñi nga xam ne tey ñoo ànd ak yow di la xeexle ba amoon ñu si daanu si oto boobu naroon def accident, tey buñ si gaañu woon lu ñuy wax booba yow yaa ngi nekk fële doon jënd ay chocolat yoo xam ne moom ngay lekk. Moo tax bàyyi leen di caaxaanee xelu askan bi. Te sa stratégie nga xam ne moom ngay wone naan da nga doon wone ne ñii nga xam ne ñooy autorité yi fi ne seen melokaan, yow kon say stratégie boo ko feeñalee rek mooy dootul stratégie. Kon ñàkk am feem ak ñàkk xam ni ngay communiquer moo la dal. Li ma lay wax rek, jàngaatal communication, ut benn cellule boo xam ne ay conseillers lañ, ñoom ñoo lay jàngale ni nga war di doxalee, ndax sa comportement doon loo xam ne lu baax la. Comme jóge nañ si ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias, dañuy dem si ki nga xam ne mooy Nit Dof, ñu koy wax borom Show of the Year. Muy Nit Dof nag, mu nekk koo xam ne ku ñu respecté la si hip hop Sénégal, ndax rappeur la boo xam ne indi na touche am si rabu Sénégal. Kon teg si brique bi nga xam ne moom la doon woote, moom bi mu ñëwee teg na ay brique, ay immeuble la teg. Ñu koy saluer nag di ko féliciter si 13e édition bi nga xam ne def na ko, ni mu remplir stade Arena bi. Loolu waa Louga yëpp ñoo si sagu, waa Sénégal yëpp ñoo si sagu. Mais ñun tamit dañuy wax en tant que Nit Dof, en tant que artiste, ñu indi wax ak moom. Nit Dof en tant que président aussi dinañ wax ak moom. Mais dañuy jiital si Nit Dof en tant que artiste bi. Moom ni mu waroon promouvoir artiste Louga yi, dañu gis ne des na tuuti si artiste Louga yi ni nga leen waroon a promouvoir, ndax gis nañ ay artistes yoo xam ne nekkoon nañ fi, ñu rap fi 10 ans boobu ba léegi, Louga benn rappeur bu am album kese la mës a am, muy Nit Dof. Loolu nag yaakaar naa ne waroon nga see jouer, nga si jouer sa part bu baax a baax, defee ko ni nga xam ne Daddy Bibson noonu la ko doon defee. Ndax Daddy Bibson, liñ mën a wax si Sénégal, artistes yi mu génne bari na. Yow sax bi ngay soog a jóge France, def nga ak Daddy Bibson benn featuring, mu doon featuring boo xam ne bu explosé la Sénégal, boo xam ne marqué na ñëpp si temps hip hop bi. Kon ngeen si doon clash ki nga xam ne mooy Fata. Loolu nag dañu bëgg yow tamit nga defal ko ñi nga xam ne ñoo nekk si suuf, muy sa rakk yi nga xam ne mu ngi Louga. Donte nag jël nga si Show of the Year bi ay artistes yoo xam ne dañ leen di saluer de passage, muy ki nga xam ne mooy Mr Dim, ñëw na dóor na, ak Shakur dóor na, Met Claver dóor na, Sini the Boss aussi dóor na. Liñ lay xaar si ñoom nag mooy nga promouvoir leen, boole leen si say album, ndax loolu doon na loo xam ne mooy promotion bi nga xam ne moo gën a gaaw. Ndax buñ nee ki nga xam ne mooy Mr Dim ànd na Nit Dof benn featuring, loolu dana doon loo xam ne ñëpp koy xaar. Donte nag yaa ngeeg Yanko, Yanko tamit albumam boobu ba léegi ñu ngi koy xaar, plus de 5 ans ngi ñuy xaar albumu Yanko te mënul génn, ñuy laaj lan moo si nekk. Kon nag grand bi, li ñu lay wax mooy que ni foofu fexeel noo si joué waat, ndaxte war nga mën a def comme sama grand bi Daddy Bibson def, comme ki nga xam ne mooy Gaston ni muy def di promouvoir ay jeunes artistes, jeunes talents yi. Waa kër gi aussi def nañ ko si Kaolack, ba Kaolack génn na ay artistes yu baree bari. Kon yow mënoo nekk Louga, benn Nit Dof dong moo fi am album. Loolu moom nañu wax ne foofu moom péché nga si côté boobu ak lu munti xew. Si PCA bi nga xam ne moom nga yor tamit, war nga si mën a jouer benn rôle, ndaxte Louga dañuy wax ville culturelle la. Kon tey yow bu fekkee ne yow yaa yor fonds de développement des cultures urbaines.
Kon loolu benn chance la boo xam ne Louga am na ko aussi. Kon war nga si mën a jouer lu baree bari ba nga xam ne ñun fii dinañ am centre boo xam ne centre bi déjà ñu ngi ko doon tabax, mais war nga si mën a taxaw mu gën a gaaw, ñu équiper ko ba jeune talent yi nga xam ne ñu ngi fi ñu mën a feesal seen bopp. Au moins ñu am benn label fii si Louga, label boo xam ne Louga lay fixé. Ndax li nga war a def mooy que ni indi gars yi ñuy enregistré fii si Louga, ñu gëm ko. Ndax loolu boo ko defee, grand, mën na am. Te loolu da nga ko war a def. Luñ la war a wax la nga war koo def. Say conseil bu ñu déggee li nga xam ne mooy message bi, loolu da nga ko war a def. Nit Doff, Nit Doff dafa war a indi ay studio fii si Louga. DJ Xaali mu ngi fi, Sénégal gépp war a xam DJ Xaali. DJ Xaali waratul nekk koo xam ne dañuy laam-laamee DJ bi mooy kan. Non, non, da nga ko war a feeñal. Ki nga xam ne aussi mooy Machiavelli, la même chose, da nga leen war a feeñal. Machiavelli aussi gis nañ li muy def si informatique, infographie. Ñooñu waroo toog di leen bàyyi ñuy réer si town bi, waruñu mën a réer. Nit Doff ki la loolu lañ bëgg nag nga taxaw si bu baax a baax, doxal leen ko, ndaxte dafa nekk loo xam ne yaa ko moom. Ambassadeur nga fi mu toll nii. Yow bu ñuy wax yaay capot bi Sénégal, capot nga fi léegi. Kon nag waa Louga waroo leen a seetaan. Artiste Louga yi da nga leen a war a promouvoir. Du rek Show of the Year jot ñu dem yéeg benn concert après toogaat, wala ñu gis ne décembre bi ñëw na, Njàmbur hip hop jot na ñu jouer toogaat. Non, non, da nga si war a jouer, promouvoir leen, ànd ak ñoom si ay album. Waaw, ànd ak ñoom si ay album kaa muy ñu bàcc muy leer, ñu xam ne artistes yi kat Louga lañ jóge, ñu conquérir li nga xam ne mooy au niveau national, au niveau international. Loolu grand dafa war a am. Loolu nag foofu lañ lay xaar, ñun amul feneen fu ñu lay xaar. Li nga xam ne moom lañ lay wax nag loolu la, ndax bëgguñu doon ay kàddu yoo xam ne dafay doon joxal maa joor joxal leen. Non, non, warul demee noonu. Mais lii c'est une demande, demande la boo xam ne Louga bi yépp ñoo koy demander pour loolu nga def ko. Kon ñu nga lay xaar si li nga xam ne mooy artiste Louga yi nga promouvoir leen. C'est bien beau nga remplir ay stade, c'est bien beau nga def benn, xam nga, def benn concert génn si financièrement, mais aussi ñun si liñ lay xaar mooy que ne artistes yi nga xam ñoo fi ne, ñu nekk say jeune talent, nekk say rakk, nekk say frère, nga promouvoir leen. Tendance bi ñu bàyyi ko fële, yow feeñ nga ba pare, ndax tey amatul benn jeune artiste bu lay clash yow ngay fayu ante ak ñoom, mais sa rakk yi ñoo war a fayu. Ndax man dama koy wax, Dip bi mu la clashé, non, loolu xëy na weesu na, mais bi mu la clashé tey Yanko moo waroon a profité foofu génn jaayante ak Dip. Bu ko defee ñuy wax booy bi kan la, ñu xam ne booy Nit Doff la. Loolu nag j'ai si sa part. Waaw, kon ñu leen di wax ne seen xibaar TV la. Bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Dinañ dikkaat ak beneen thème boo xam ne dinañ si ànd ak Lamine aussi, ñu gën koo yaatal. Nit Doff gaayinam la. Ñu ngi tamit di nuyu tamit ki nga xam ne mooy Vito, sama gaayen, nekk gaayinu Nit Doff. Waaw, Nit Doff waa ju baax la nag, mais teewul tamit dañ ko bëgg a yokk rek que ni li mu fàtte moom mu def ko. Kon seen xibaar TV la, bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi.